Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le vendredi 5 avril 2024, dellu soit ak yéen seen actualité nationale bi nga xam ne dama koy tënk si ñaari ponk, muy xibaar bu tiis bii nga xam ne moom la réewum Sénégal jot ci ajjuma ji, mu yitteel génnub àdduna kii nga xam ne moo fi nekkoon jiitum jëwrin di Mahammed Boun Abdallah Dionne, nekkoon itam candidat à l'élection présidentielle bu réewum Sénégal, ak mouvement MFDC bii nga xam ne ñoom tamit àddu nañ. Léegi nag dama koy tàmbalee ci kii nga xam ne moo génn àdduna di Mahammed Boun Abdallah Dionne bi nga xam ne nekkoon na fi njiitum jëwrin ci nguuru président Macky Sall, nekkoon itam candidat à l'élection présidentielle bi nga xam ne ci lañ jóge ba moom mu mujjëw koon yeggali sax, ndax tawat bi nga xam ne moo taxoon ba mu gàllankoor ko ci bésu élection yi kenn gisu ko woon, ñu mujjee woon ko yóbbu ci réewum France. Kaddu yi nga xam ne nag moo jib ci jëmm ji mooy yi nga xam ne jot nañ koo dégg yépp, ay kaddu seede yu rafet la. Mooy maanaam wax nañ ne nit ki ku bëggoon liggéey la, ku amoon xam-xam la, ba pare nekk nit ki nga xam ne dafa amoon lu ñuy wax probité morale. Mooy maanaam kenn mënul wax ne laal na kopparu askan bi wala jalgati na lii nga xam ne mooy liñ ko sasoon te mu nekkoon liñ ko dénkoon, mu nekk njiitu jëriñ ak liggéey yi nga xam ne jot na faa jaar. Kàddu yi nga xam ne daal ay kàddu seede la jëm ci moom, mooy ab liggéeykat, mooy une personne loyale avec une très grande probité morale. Waaye man, au-delà du témoignage, ñu koy ñaanal nag Yàlla xare ko àjjana yi gën a kawe. Waaye man, au-delà du ñu ko wax des témoignages yi nga xam ne ñu ngi koy jëfal jëmm ji, man damay ñëw ci benn mbir mi nga xam ne suñuy homme public, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy gouverner, mooy maanaam le devoir de transparence ou bien le devoir de redevabilité. Ndaxte bu fekkee ne da ngay taataan baatu askan bi, day baax aussi lii nga xam ne mooy say jafe-jafe askan bi di ko xam, mooy maanaam lu ñuy wax bulletin médical. Parce que tey bu fekkee ne yow am nga yéene bu rafet, am nga maanaam yàkkin ne mun nga jëriñ askan bi, day fekk aussi tamit sa kattan ak sa ni ñu koy waxatee sa wér-gu-yaram mun ko mottali. Te loolu tamit dafay baax suñuy homme politique di def lu ñuy wax seen publication maanaam de bulletin médical. Parce que tamit boo demee bay taataan baatu askan bi, wala boo demee ba bëgg a nekk un homme bi nga xam ne da ngay am ay responsabilités yu diis a diis, te ñu xam ne nekk un homme politique am ay ndombal tànk yu kawe kawe, sas bu rëy la, ndaxte yow yaay nekk surga askanub lëmm. Tey bu ñuy wax xam 17 millions de Sénégalais, yow yaay nekk ki nga xam ne yow yaa war a lijjanti seen jafe-jafe, yow yaa war a saafara seen soxla. Dañuy soxla aussi nit ki nga xam ne du am lenn lu ñuy nëbb. Devoir de transparence boobu aussi war nañ ko intégrer ci homme politique yi nga xam ne dañuy am ay ndombal tànk yu kawe kawe, ndaxte gis nga ne bitim réew ñoom dañuy exiger que képp ki nga xam ne njiitu réew nga, ngay wane say état de santé yi wane ne yow charge bii nga xam ne dañ la koy jox mu nekk charge bu diis a diis a diis, am nga yakkin wala am nga faculté doxal ko te du gàllankoor. Ñuy bàyyi aussi parce que Yàlla moom mooy may, mooy joxe bakken, moom mooy jël, moom mooy joxe dund, moom mooy jël bakkan. Donc dafay baax aussi suñuy homme politique di def lu ñuy wax transparence jëm ci lii nga xam ne bu nekkee jafe-jafe la, ñu bañ di ko nëbb askan bi, ñuy bàyyi aussi di nëbb askan bi, ndaxte communication bi nga xam ne jiboon na lu ci bëri dañ doon nëbb ay mbir yi nga xam ne ñu bëri njortoon nañ ne yaram bi dafa sutante, mooy maanaam am na ay jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi ko doon gàllankoor bu baax a baax, te si njeexital bi la feeñ. Léegi nag beneen mbir bi nga xam ne laa bëgg àddu mooy mouvement MFDC bii nga xam ne ñoom tamit yëglu nañ tey, def nañ benn déclaration de presse bi nga xam ne mu ngi ci réseaux sociaux yi. Te si déclaration de presse boobu nga xam ne nee nañ kii nga xam ne mooy njiitum réew bu bees bi di Son Excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, biñ ko falee ba léegi def nay discours yi nga xam ne ñoom dégguñu si benn yoon seen bopp. Mooy maanaam ginnaaw bu ñu félicité ñu fal njiitum réew bu bees bi nga xam ne dafay ànd ak benn doomu Casamance di premier ministre Ousmane Sonko, ñoom dégguñu benn yoon kii di Bassirou Diomaye Faye di wax jëm ci coow li nga xam ne bokk na ci problème yi gën a màgget ci réewum Sénégal, problème yi gën a yàgg. Te ñoom nag maanaam jàpp nañ ne kii di Bassirou Diomaye Faye la ab liir buy doogu judd la ca bërëb. Man nag jàngat bi nga xam ne am naa ko ci position MFDC, ñoom sa waxal nañ ko seen bopp, parce que xam ngeen ne am na politique yi nga xam ne njiiti réew yi fiy jaaroon jotoon nañ di ko employé pour jëm ci saafara mbir moomu noonu. Te kii nga xam ne aussi moo fi jóge def na ay jéego yu bëree bëri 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 yi nga xam ne tax na ba ñu wéer ngànnaay. Man li ma jàpp mooy Fii nga xam ne fa la Sénégal toll, yaakaar naa ne MFDC buy woote waxtaan nekkul pour def chantage ñi nga xam ne ñoo fi nekk, parce que lii nga xam ne mooy logique bi nga xam ne ca lañ jógee, muy dialogue de paix yi nga xam ne amoon na fi. Lii nga xam ne kay moo ci war a nekk mooy ñu consolider lii nga xam ne mooy jàmm ji nga xam ne am na Casamance, parce que tey am nay mbir yi nga xam ne mu ngi suñu ginnaaw pour Casamance am indépendance. Moom ñoom xam nañ seen jëmm bopp ne loolu mënul nekk, ndaxte lii nga xam ne mooy njëriñu Sénégal mooy un Casamance fort dans un Sénégal fort. Casamance nekk lii nga xam ne dina bokk ci li ñuy wax les greniers du Sénégal. Loolu mooy li taxoon jóg Ousmane Sonko ba mu tuddee programme am Burok, pour ne si sa Casamance la bëgg sukkaliku pour maanaam gën a ñoŋal développement bu réewum Sénégal. Donc mouvement MFDC ñoom bu ñu jëlee kàddu bi, yaakaaruma ne pour def ay chantage. Te bu fekkee ne am nay politique yi nga xam ne dañ daan teral ay nit yu bëree bëri, wala ay nit yu bëri doon sucre, doon am ay mbaqus yu bëree bëri bëri, wala ay koom-koom yu bëree bëri ci conflit bi, yaakaar naa ne loolu dina jeex, loolu dinañu woon gannaaw. Mooy maanaam politique malat yi nga xam ne dañ daan def di jënd ay nit ne dañuy dox jàmm Casamance pour maanaam di alimenter mbir moomu noonu. Loolu moom bu fekkee ne loolu moo leen tax a jóg, loolu moom buy bañ teg ko ci suuf, parce que loolu du am, ndaxte politique malat yi ak politique maanaam yi nga xam ne da doon arrangé yeneen nit yi, loolu moom jeex na. Li am solo ba am solo daal mooy ñu wut environnement bi nga xam ne ñoom waa mouvement MFC nañ dugg ci lii nga xam ne moom mooy luy ñoŋal Sénégal. Lépp li nga xam ne dafay néewal doole Sénégal wala dafay yee fitna, ñu jóge ci. Ndaxte bu fekkee ne ñoom politique maanaam bi nga xam ne seen ñi fa jaaroon mooy politique bi nga xam ne nekkuloon lu dul lenn lu dul di alimenter ay personnes yi nga xam ne dañ leen doon jox ay teraanga pour maanaam conflit bi di gën di yàgg. Conflit bi dafa war a farankulaayu, te ñoom xam nañ ne conflit dafa war a farankulaayu. Woote bii nga xam ne dañuy woote nag moom, bu fekkee ne pour gën a dooleel jàmm gi la, loolu lu baax lay doon si ñoom. Mais bu fekkee ne pour maanaam def safaan bi, pour di ndey chantage wala pour di yëngalaat réew mi, loolu moom sama gis-gis bi ba ñu teg ko ci suuf. Même bu fekkee ne sax kii di Ousmane Sonko doomu Casamance la, raison de plus que ne ñoom fii nga xam ne kii mooy seen doom, bu ñu bëggee mission réussir, waruñu def leen li nga xam ne aussi dafay salfaañe lu ñuy wax unité nationale bi nga xam ne ñoom xam nañ ca lañ bokk. Ndaxte instant bii nii déggatuma ñuy wax indépendance su Casamance, te loolu mënul nekk, te loolu dafa nekk li nga xam ne rêve utopie la, booy maanaam boo bëgg a yaakaar ne fi Sénégal tollu instant bii nii mën nañ jël réewum Sénégal fractionné ko mu nekk une entité à part wala mu nekk une zone autonome à part, loolu moom mënul nekk. Bu fekkee ne dañuy woote waxtaan, waxtaan boobu noonu pour considérer lii nga xam ne mooy jàmm ji, mooy maanaam fexe ba miin yi nga xam ne mu ngi foofu ba léegi mu jóge fa, fexe ba ngànnaay yi nga xam ne mu ngi am ñu yët ko ñii nga xam ne ñooy suñuy force de défense et de sécurité. Mais bu fekkee nag pour safaan bi la, ah, loolu moom nekkul li nga xam ne nañ ci am ndam wala nañ ci am li nga xam ne retour bu positif. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal ajjuma jàmm ak.